Jaam ji am ci waaxu Saint-Louis yi. Ñu laaj sama naataango yi lan moo xew. Sama naataango yi ne waaw, immigration clandestine, waaw, immigration clandestine, ndaxte am na ay candidat au départ yoo xamante ni 58 lañ woon. Ñoom ñëpp dañoo jëloon loojo gaal boo xamante ni daf leen di waroon yóbbu fële ci Espagne. Waaw, dafa kopp. Waaw, looloo am 46 kenn gisu leen. Waaw, kenn gisu leen. Benn néew gis nañ ko. Sama naataango ne police jot na sa éviter yeneen ñaari départ yoo xamante ni waroon nañ am ci Saint-Louis ak ci Thiès. Mooy daanaka sama gars yi reprendre nañ immigration clandestine. Sama naataango bi di enquête ne man ñaari néew laa gis, 14 rescapé yoo xamante ni ñoom lañ gisagum. Journal Le Quotidien ne ah, man gis naa lu ëpp loolu, ndaxte 17 néew lim naa leen. Waaw, 17 morts, 41 ñoo xamante ni kenn gisu leen ba léegi, porté disparu. Sama naataango bi di L'Observateur xëy wax na ci waaw lu xewoon fële ci crèche bi ñuy woowee La Cigogne Bleue. Waaw, ku nekk xam na daaw amoon na benn bébé boo xamante ni dafa faatu woon. Sama naataango ne ah, enquête bi commencé na indi yeneen leeral. Sama naataango ne ah, bi sûreté urbaine jëlee enquête bi ba léegi nii, ah, yëf yi mi ngi dox, mi ngi avancé nu mu gën a gaawee. Moo tax sa dem nañ ba établir daanaka négligence. Enquêteur sûreté urbaine wane nañ ñi Cigogne Bleue amuloon autorisation ngir def liggéey bi. Ñi fa nekkoon daanaka yor gune yi amuñu woon ñoom itam compétence yi war ngir mën a secourir bébé, def liggéey bi ni mu waree, secourir bébé bi, ndaxte dafa jot a faat. Sama naataango ne looloo tax kon yóbbu nañ leen nungu siin. Waaw, ñu xaar ñu atte leen. Naataango ne ah, beneen tournant décisif ci wàllu l'enquête mooy enquête Dieyna Baldé bi. Ku nekk xam na Dieyna Baldé ak ñi mu àndal ci wàllu jël ay données yoo xamante ni moomuñu ko ci wàllu vidéo. Ñoom itam yóbbu nañ leen nungu siin. Waaw, placé nañ leen sous mandat de dépôt. Sama naataango yokk ni dañ leen di toppee association de malfaiteurs, collecte illicite et menace de diffusion de données à caractère personnel ak yeneen yoo xamante ni yooyu yëpp ci wàllu lañ leen di toppee. Sama naataango L'Observateur yokk ni ah, di Dieyna Baldé ñu ngi xaarani ñu atte ko moom ak gaayam yi talaata ji ci tribunal des flagrants délits bu Dakar. Sama naataango bi di L'Observateur laaj nag benn coach wàllu développement personnel ndax kii di Dieyna Baldé dina rebondir, ndaxte ku nekk xam na Dieyna Baldé moom daa bëgg def lu ñuy woowee carrière musicale. Waaw, carrière musicale, xool ndax dina continuer, ndaxte Diop Iseg jaar na fa ci wàllu affaire boo xamante ni xaw na ko secoué. Affaire bii nii ñëwaat, ndax dina continuer, ndax dina mën a poursuivre. Sama naataango bi mu laajee kon benn coach ci wàllu développement personnel nee na ah, ça dépend. Waaw, ça dépend de nu mu koy gérer. C'est possible, ndaxte ku nekk xam na société Sénégal mun na baale te mun na fàtte itam. Sama naataango ne ah, nu mu mënta mel kon kii di Dieyna Baldé ak gaayam yi ñu ngi xaar seen atte, ñu xool ñoom seen dossier fan lay féete. Sama naataango nee na nag beneen dossier boo xamante ni ci wàllu série pornographique ñuy woowee Cercle Noir boobu daanaka atte nañ ko démb. Producteur bi ak ñeneen yi mu àndal ñu ngi yoon ci kanam tribunal. Sama naataango bi journal Les Échos ne ah, procureur mer na, procureur dafa mer, moo tax sa nee na mi ngi sàkku juge bi na tëj ñooñu entre 1 et 2 ans selon responsabilité des uns et des autres. Journal bi yokk ni producteur bi biñ ko laajee lan moo tax mu bëgg a def série yu mel noonu ci Sénégal gi, ne waa moom du loolu la bëggoon, daanaka buzz moo ko intéressé woon, su ko defee mu am xaalis. Sama naataango ne loolu merloo bu baax a baax procureur mi sàkku kon ñu tëj leen prison ferme. Ñu wax ak politique ci wàllu coalition Pastef, Taxawu Sénégal, PDS ak PUR. Sama naataango bi di Sud Quotidien ne ah, avis de tempête sur le Macky. Macky Sall na def attention, ndaxte lu ko yot na def attention de, ndaxte coalition boobu moyul de mun na ko sonal ci local yi. Naataango bi di journal Walfadjri jox parole nag Abdoul Mbaye. Waaw, ñu laaj ko ci local yi naka la gisee li nu mel, mu ne ah, moom lu mu gis opposition ah divisé mu baax, division unité rek, bu ñu diviser rek ñu xam ni ah, am nañ benn bokk yaakaar en face. Kii di Déthié Faye moom itam coordonnateur pôle des non alignés jox ko parole, yokk ni lu ko gën a intéressé mooy unité opposition bi, ndaxte ku nekk xam na quatre grands yooyu moom taxul ñuy wax opposition loola, te ku nekk xam na moom bu ñu demee ni élection daanaka mën nañ leen gagné. Sama naataango bi di journal Le Soleil xëy na nag dem ci conférence Compact with Africa ci Allemagne. Président Macky Sall ak Paul Kagame nee nañ ay vaccin ak tuberculose. Journal Les Échos yokk Macky Sall moom dafa engagé wu sa jël xaalis droit de tirage spéciaux yi ñu réaffecté ko santé, mën a amal suñu bopp indépendance ci wàllu wowule. Ñu jeexale sport du monde beach soccer mi ngi xaar tey ji Sénégal jouer contre Japon demi-finale yi. Mi ngi xaare ni nag match boobu, ndaxte match bu important la. Sénégal bu jàllee dina dem comme final mu nekk gulet. Journal Record ne les Lions ak Samouraï ah dañuy xeex jongante.
Ngir place su finale. Ngalla Sylla, entraîneur équipe nationale, nee na gëm na ndaxte équipe am am na talent boobule. Beneen équipe boo xamante ni def na jàlloore mooy suñu équipe nationale basket. Waaw, ci afro basket ci Rwanda, Kigali, suñu Lions yi dem nañ quart de finale. Waaw, ndaxte dañoo gagné démb Sud Soudan ci 100 ak lu topp. Sama naataangoo yi ne ah, gàcce ngaalama Sénégal, gàcce ngaalama. Avant même seen dernier match bi jot nañ qualifié wu, daanaka dañoo dem quart de finale à 100 à l'heure. Sama naataango bi du L'Observateur ne les Lions se paient un quart de finale, daanaka jënd nañ seen ticket à 104 points, ndaxte loolu lañ dóor waa Sud Soudan. Jërë ngeen.
NCA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO, Cuuraay Raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mouhamed Aliou Ba. Mbokk jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na gën na ca fas ca Saint-Louis, ab gaal bu fa dikk ca wax yi foofu dal waral ba ñu ngay wër lu mu néew néew 40 doomi aadama, waaye tamit 11 ñu jot a muccal. Am na sax kenn kuñ fa jot a génne, waaye dafa ñàkk bakkanam. Dañoo bëggoon wutali tugal. Tey nag ci samedi ji war naa mën a taw ci gox yu bare bare ci mim réew. Gis ngeen Dakar dafa dal tàmbale loole nag. Bu dee woy na ni li ñu bay ren mun naa ëpp li ñu bayoon daaw, di ay cadre ministre bu agriculture ne woon foofa ca Ziguinchor. Chef protocole bu maire bu Pikine Nord nag fanaan guddem bu njëkk ca prison bu Cap Manuel gannaaw plainte bi nga xam ne ab militant bu République des valeurs bu Thierno Alassane Sall moom moo ko daal di teg ci ndodam, ndax da ko dóor ba daal di ko gaañ. Sport, coupe du monde beach soccer demi-finale, Sénégal yegg na fa nag wala tasek ñii di waa Japon tey jile bu 4 waxtu feggee 30 simili. Bu dee nag ci afro basket la ci wàllu góor ñi ca Kigali ca réewum Rwanda, Sénégal nag qualifié na ca quart de finale, ndax gaynde yu Sénégal nag ñoom ñoo dóor niki démb, mu nekk seen ñaareelu victoire, ñii di waa Soudan du Sud. Foofe ca Saint-Louis ab gaal moom moo fa dikk waral ba tey ñu ngay wër ña nga xam ne ñoom la ñu set ba tey toll ci 40 wala sax lu ko ëpp. Am na nag néew buñ fa jot a génne, waaye tamit ñu muccal 11 ci ñooñee. Tey nag ci samedi jile war naa mën a taw ci gox yu bare bare ci mim réew, rawatina sax fii ci Ndakaaru, ndax tàmbali tey ci suba. Bu dee nag nii la woyee moom, ñu jàpp ne li ñu bayoon daaw mën naa ëpp li ñu bay ren, mën naa ëpp li ñu bayoon daaw, di ay cadre ministre bu agriculture man ne woon foofa ca Ziguinchor. Chef protocole bu maire bu Pikine Nord fanaan na guddem bu njëkk ca Nungu Siin foofa ca Cap Manuel gannaaw plainte bi nga xam ne nag ab militant bu République des valeurs bu Thierno Alassane Sall moom moo ko dal di teg ci noddam, ndax da ko dóor ba dal di ko gaañ. Sport, coupe du monde beach soccer demi-finale, Sénégal dem na ko war a nag tasek Japon tey bu 4 feggee 30 simili. Afrobasket ci góor ñi foofe ca Kigali ca réewum Rwanda, Sénégal qualifié na quart de finale gannaaw ba gaynde yi doore am seen ñaareelu victoire ci kaw Soudan du Sud. Ci technique bi Abdoulaye Diop, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dañoo bëggoon wutali Europe jaare ko ci géej gi, waaye mujjul antu ndax seen gaal moom moo daal di dikk foofe ca Saint-Louis. Am na nag ni ki démb benn néew buñ fa jot a génnee. Marine nationale moom moo muccal tamit 11 ci ñoom ñooñee, di 8 doomu Sénégal ak ñett doomu Gambie. Am tamit ba tey 40 wala lu ko ëpp ñene woon ci gaal googee ñu leen wër ba léegi gisuñu leen. Leexal yeeg suñu ndaw foofee wala ndaw TFM ca Saint-Louis, Ousseynou Diop.
Quai de pêche bu Ndar, bateau bi njëkk ñëw, 12 ci doomu aadama la indi, kenn ko mujj ñàkk bakkanam. Ñoom gaal gi yeboon ay clandestin waroon jëm ci Espagne, si la ñu suuxee ci géej gi, 15 ñu daal leen di gis, kenn moo ci ñàkk bakkanam. Ahmed Sow mooy chef centre base navale bi nekk ci diwaanu Ndar géej, mi ngi nuy nettali mbir yi ni mu demee.
Woo ñu ni ñu am na benn pirogue bu këppu, te pirogue boobu Ndar la départ pour dem Espagne ci cadre immigration clandestine. Léegi nii au total 15 nit la ñu récupéré, kenn ki dundul. Donc jox nañ leen sapeur pompier ak gendarmerie pour ñu def ci enquête bi ci war.
Ci kàddoom, gis ñi lab dina jafe lool, ndaxte ñu ci bari ci ñoom mënuñu woon féey, ña ci des itam amul woon gilet de sauvetage.
Yi ñoo ngi wéy, ay navire marine actuellement ñoo ngi géej, benn avion armée de l'air sax ñëwoon na. Waaw, am nañu yaakaar, waaye dina jafe ndax ñu newoon ci gaal yi kenn solu si woon brassière. 58 personnes ñu newoon ci gaal yi. 58.
Jamono ji ak nawet bi, mbëkk mi tàmbaliwaat na diwaanu Ndar géej. Ci bisu àjjuma bii dañu sëngamtal gaal gi nga xamante ni ay clandestin la yeboon, 58 ci doomu aadama ñoo ci nekkoon, 10 ña ci des ba léegi ñu ngi leen di wër.
Ay unité navale bu marine nationale nag mu ngay wëyal di wër ñooñe ñuy ñooñe daal nekkoon ci gaal googe, bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu yor jokko bi foofee. Ñaari navette nag yu gaaw a gaaw la ñu teg ci terrain bi ak avion de patrouille maritime bu armée, waaye tamit ab hélicoptère bu Guardia Civile bu réewum Espagne. Mu ngay taw tey ci suba, tàmbale na ci Ndakaaru, ki yeewu wala ñi yeewu jot nañ ko gis, waaye tam ci gox yu bëree bëri. Loolu nag ñu jàpp ne mën naa wëy ci mim réew buñ sukkandikoo ci bulletin bu mujj bu météo. Loole nag bu dee wëy na, li ñu bay ren mën naa dem ba ëpp li ñu bayoon daaw. Dee nag ay kàddu ministre bu yor mbay mi newoon foofa ca Ziguinchor, leexalek Lamine Ba.
Ci Ziguinchor la ministre de l'Agriculture et de l'Équipement agricole bi nga xam ne mu ngi ko doon amal ci bët saalum réew mi, Moussa Baldé ne bi mu demee ci tool yi, li nga xam ne jot na ko gis dalal na xelam bu baax a baax.
Gis nañ gàncax bi rafet na, te li ñu gis mooy en tout cas Kédougou, Tamba, Sédhiou, Kolda ak Ziguinchor moom région yi gis nañ nawet bi mu ngi dem normalement. Béykat yi am nañu yaakaar, te ñun gëm nañ ni bu ñu demee ba nawet bi bu jeexee normalement, war nañu am góob li ñu ëpp lu ëpp lu ñu góoboon daaw.
Ki nga xam ne nag moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu mbéy mi, am na ay tool yi nga xam ne jot na faa dem, mu mel ni Tendo ak Oulampane, ba tax na jot na faa fàttali ne li nga xam ne nag moo di autosuffisance alimentaire jamono ji lu dëggu la ci bët saalum réew mi, ndaxte li nga xam ne jot nañ koo béy at yi weesu bëri na bu baax a baax.
L'autosuffisance est de retour.
Béy lu ñuy dundee jamono ji nekk na dëgg fii ci bët saalum réew mi. Loolu nag mën nañ ko wax tey. Ay at ci ginnaaw loolu naxasaayoon nañ fi, waaye loolu dellu si na fi bu baax a baax. Léegi nag nañ fexe ba loolu ñu mën ko yaatal fépp ci biir réew mi, ci gox ak goxaan yi.
Participe à l'autosuffisance.
Ngir fexe ba loolu mu wëy, ki nga xam nag moo di Moussa Baldé nee ne am na matu li nga xam nag moo di ay culture contre saison ci ay diwaan yi nga xam ne mbéy moo fa gën a fës ci département bu Bignona.
Je vais aussi m'assurer avec l'ANIDA.
Dinaa liggéey ak ANIDA li jëm ci wàllu programme xëyu ndaw ñi, fexe ba 100 ferme naataange nga xam ne ANIDA mu ngi ko war a taxawal fii département bu Bignona ñu am ci seeni wàll. Luñ ci bëgg nag mooy lii di culture contre saison yi amal ko fii, mu jëm ci wàllu jàppale autosuffisance alimentaire bi.
Pouvoir cultiver en contre-saison.
Moussa Baldé ne fépp fi nga xam ne nag jaar na fa, jot nañu yëkkati ay kaddu laaj ko li jëm ci wàllu tardé bi nga xam ne meeku nañ ko ci li nga xam ne nag moo di engrais bi, waaye nee ne ay service am ñu ngay liggéey ngir loolu ñu mën ko saafara ci li gën a gaaw. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Lambaye ca département bu Bambey, sous préfet bi nag moom moo daal di tere askan wi wutali forage yi toll ci 5 ca gox boobee. Ñoom nag di askan wi, li ñu bëgg moo jar seeni forage ci loxo yi Aquatech. Sous préfet ne loole du ci dal, ndax dafa bëgg fexe daal ba age nekk ca Lambaye. Dogal boobee nag kuréel foofee ñoom nag dañ ko daal di jël teganal ne duñ ci ànd. Ñu sax jàpp ne kii di Modou Diouf da leen bëgg a xokkatal te dañ ko nangu. Modou Diouf sax moom moo yor kaddu kuréel boobee ñuy wax Association du monde rural, ci micro beeg Babacar Diouf.
Union du monde rural mu ngi naqarloo ko ñaawlu ba fu mu mën a yem taxawaay bi nga xamante ni sous-préfet bu Lambaye am na ko ci problème bi dox diggante askan wi ak Aquatech. Dem ba sax génne aw kayit wuy aaye askan wi bañatee teg seen tànk ci forage yi Lambaye, Mexe Lambaye, Njaañ, Ngoogoom ak Bambey séeréer. Union du monde rural jàppe na kayit woowu comme ay xoqtale yoo xamante ni du jàll, ba tax na ñu koy méngale ak simple kayit woo xamante ni kayitu suukar la. Liste nga xamante ni moom moo soxal convocation wu gendarmerie, ñun ñëpp dinañ ci dem wëy ji pour won suñuy njiit yi ne provisoire de gestion yore woon ndox mi dañu am li nga xamante ni moom la ñuy wax légitimité populaire, maanaam ci kaddu askan wi la ñuy demee ba pare am ab digaale seen diggante ak askan wi. Loolu mooy contrat social. Et dinañ won ne lépp lu suñu institution doole ji ñuy mën a am, doole ji nga xamante ni moom la askan wi am, moom moo ko ëpp. Union du monde rural di gën a ñaax askan wi ñu jóg taxaw contre injustice bu muy mën a doon ak fépp foo xamante ni foofu lay mën a jóge, rawatina teg loxo gi nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy bëgg a teg loxo ci suñu ay forage. Te loolu sax doyul, ñu ci ñuy dem bay xañ askan wi am ndox, di leen marloo, te loolu duñu ko seetaan tey, duñu ko seetaan ëllëg.
Collectif di kuréel bu ëmb ñel ña loru ca bedd aan foofe ca Petit Mbao nag, ñoom ñu ngay laaj ñu jox leen seen ndàmpaay, di ko sax laaj ñi di waa ONAS. Collectif bu nag daal dañoo jàpp ne ñoom ñi loru ci projet bu jëm ci foofe ca bedd aan daal dañoo sax signé ngir ñu recenser leen, waaye ba tey dërëm jotuñu ko ci nguur gi. Mamadou Sow moo yor seeni kàddu, mu ngi ci micro bi Mamadou Mar Ba.
Impacté Petit Mbao yi nga xamante ne rawatina waa Mbao Pël bi projet bi tàmbalee ba léegi des na ay impacté yoo xamante ne fayaguñ leen. Te nii nii gis nañ ne projet baa ngi avancé grand pas. Gars yi ñu ngi stocké tuyaux yi, gis nañ ko, ñu ngi stocké tuyaux yi fële Hann Marinas Mbatal, ñoom ñëpp installé nañ affaire yi. Léegi desul lu dul tàmbali liggéey bi. Te boobu ba léegi impact yi nga xamante ne fii bopp jaan bi nekk muy bee bi fi bopp jaan bi nekk di Petit Mbao Pël, ba léegi gars yi defaraguñ li nga xamante ne fayaguñu ñi fa des. Te nag ñun duñu nangu tey ñoom ñu ñëw foofu di defar bee bi te fayuñu ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa des. Loolu moom il faut ñu wax ko, sinon moom dinañ leen dénoncer ak bailleurs yi, ndax tey bailleurs yi aussi ñoom ñoo yor financement bi. Te ñoom tey bañ bëgg nañu projet bi avancé, bëgg nañ ñu fay ñi nga xamante ne ñoo nekk Petit Mbao ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay impacté de la baie de Hann, ñu recenser leen, fay leen seen xaalis avant que le projet démarre.
9 simili fi ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Dañu wutali Pikine Nord ca banlieue bu Ndakaaru, ñu waxtaanee ba tey xeex bi amoon diggante ñi fare ak maire bu commune boobee, waaye tamit ñi fare ca parti bi République des valeurs bu Thierno Alassane Sall. Dafa sax dem ci yoon ndax kii di njiitu protocole bu maire bi nag dañ ko daal di yóbbu ca prison, mu nga ca Cap Manuel, fa la démb fa la fanaan. Loolu nag gannaaw ab plainte bi nga xam ne ab militant bu République des valeurs moom moo teg ci ndoddam, ndax dañ ko dóor ba gaañ ko, war a sax ba mu war a toog 30 fan yoo xam ne du liggéey. Maire bu Pikine Nord naka noonu jot nañ ko déglu ni ki démb ci ngoon. Amadou Diarra tamit déposé plainte. Ndongo kaa ci ay leeral.
Chef protocole bu maire bu Pikine Nord di fanaan guddeem bu njëkk nag ci prison bu Cap Manuel. Bouba Sall ñu def ko nag ci mandat de dépôt gannaaw garde de police bu Pikine. Ñu koy toppee nag coups et blessures volontaires bu indi nag incapacité temporaire de travail bu 30 jours. Ki ko plainte nag nekk militant bu parti La République des valeurs. Mu am tamit beneenuk militante bu gile parti politique, moom tamit ñu daal di koy déglu ci police bu Pikine, waaye gannaaw gi dañu ko bàyyi nag mu daal di ñibbi këram. Ci aljuma ji ci ngoon, kii di maire bu Pikine Nord moom la enquêteurs yi daal di déglu. Amadou Diarra moom dafa daal di déposer plainte bu diir nag ay militante yu bëri yu parti La République des valeurs. Kii di chef de cabinet tamit nu mel la daal dee def. Ibrahima Khalil Magna mi jële ay gaañu gaañu nag ci xeexoo yi, moom it mu ne déposé na plainte nag contre ki nga xamante ni moo di ki ko daal di agressé. Mu doon nag mbir moo xamante ni bu nu exploité lii di image yu caméra de surveillance bu mairie bi, dina tax nag ba enquêteurs yi yëf yi gën a leer ci seeni gët. Àllarba ji ñu daal dee wees, xeexoo yu metti nag dox ci diggante ay militants yu parti La République des valeurs bu Pikine Nord ak tamit militant yu maire bu commune bi ci mairie bu Pikine Nord. Mu am nag ñu ci bëri ñu ci jëlee nag ay gaañu gaañu yu metti, te lépp nag daal di tukkee ci anam gi nga xamante ni moom la ñuy joxe lii di certificat de résidence yi. Ndonga ka Pikine Nord, rajo Futurs Médias.
Addu ba tey ci wàllu politique nag, kii di Oumar Sarr bu maire bu Dagana lañ ne dafay dal di transférer ay électeurs. Ñu sax wax ne dafay jëlee ay électeurs foofu ca Mauritanie di leen jox ay certificat de résidence. Waral nag ba ndaw apéris yi nag foofe ca Dagana ne duñ ci dal, duñ ko mës a nangu. Ñu sax bëgg ñu yokku app bi jëm ci inscrire, maanaam dem bindu ci liste yooyu. Ñu déglu nag ci ne nu mel El Hadj Malick Diop, moom mooy responsable ndawi APR ca Dagana, ci micro bi Modou Diop.
Président, ñoo ngi lay artu nag si certificat résidence yi nga xam ni am na maire yu koy joxe, c'est-à-dire à l'occurrence le maire de Dagana Oumar Sarr. Certificat résidence yi nga xam ne mi ngi koy délivrer au niveau de Mauritanie pour rek jéem gonfler son électorat bi nga xam ne daf ko ñàkk, parce que on l'a battu deux fois. Législative yi dañ ko gagné, présidentielle yi malgré joxe na instruction les jeunes yi nga xam ne ñoo ngi si Ousmane Sonko, terewul dañ ko gagné largement. Donc tricherie boobu lu ñuy dénoncé, parce que kuy ànd ak président da nga ko war jàppale ci dëgg, mais waroo ko nax. Di rafetlu vraiment révision exceptionnelle bi nga xam ni am na ci sur l'étendue du territoire, mais ñu am ay constats yi ñu xam ne dañu ko def sur le taux d'inscription bi faible bu mu faible bi, surtout primo votant yi. Raison pour laquelle ñu ñëw demander président Macky Sall mu mooy ñu def nañu dérogation au moins une semaine ou bien 2 semaines pour ñu mën inscrire le maximum des jeunes, surtout les primo votants, parce que le vote est un droit que tout citoyen doit exercer, parce que loolu nag mooy suuxat suñu démocratie. Président, ñoo la koy ñaan, xam na ne bu la ko ñaanee danañ ko may. Deuxièmement, du ñuy wax ni les leaders politiques ñu def sensibilisation, parce que am na carte d'identité yi nga xam ni mi ngi ci sous préfecture yi, préfecture yi, arrondissement yi di jëlaa ñëw te kenn jëlagul. Ñu wax ne leader politique yi tey foofu ñu leen di xaar ñu mën sensibiliser population yi ñu mën jëli seen carte d'identité.
Soxna yi ànd ak mouvance présidentielle nag bu département bu Guédiawaye ñu ngay oo kilifa yi nag ñu fexe ba jël koppar bi nga xam ne njiitu réew mi da ko dal di génne ngir ñu def ko ci Gox ji sonn lool ci mbënn mi, na nga ko ci dugal la ñu wax. Ñuy sax oo ci boobu la jamono askan wi dem vacciné wu ngir mucc ci mbas mi. Ci nag ak conférence de presse daal, nee nañu ñu ngay déglu kii di président de la République, te dañoo fas yéene daal taxawu candidat bi nga xam ne moom mi di président Macky Sall moom moo ko daal di tànn. Kii doon seen i kàddu di Adama Kayre ci micro beeg Omar Mbaw.
Ñu ngi saluer déroulement campagne de vaccination bi président ci jiite, wax dëkk bi yëpp nañ dem ñàkku ji. Campagne bi jaar yoon, nit ñi di ñàkku ji. Ñu ngi recommander population bi yëpp massivement ñu dem vacciner ji pour Yàlla mun fee jële mbas mi. Ñu ñëwati ci inondation bi nga xam ni dafa sonal ñëpp. Ñu ngi masawu ñi nga xam ne dañoo taar, di wax aussi ñi nga xam ne président da leen yebal pour ñu xeex ci mbënn mi, ñu def ko ni ko président bëggee. Bu ko defee ñu mën a soulager ñëpp, ñëpp dellu ci fi ñu nekkoon. Ci loolu bañ ci jógee, ñun Femme Benno Bokk Yaakaar ak la majorité présidentielle, ñu ngi dëggal suñu bopp pour wane ne élection locale yi jëm, femmes yi dinañ taxaw. Ñu ngi kontaan aussi ci rôle bi président Macky Sall di def ci Sénégal. Ñu ngi koy renouveler suñu confiance ak suñu engagement, wane ne moom lañ jiital, moom lañ àndal tey, suba ak ëllëg. Ñu ne engagement boobu tamit ñu ngi koy renouveler suñu leader politique yi nga xam ni tey fu ñu ne ñooñu fa teg. Woo na tamit jigéenu Bennoo, xamal leen ne nañ topp ci li nga xam ni moom la président digle, suñuy leader digle ko, ñu topp seen tànk ci liñ ñu digal. Ñu ne comme président Macky Sall ni mu woowee toutes les forces de Benno Bokk Yaakaar et de la majorité ñu ànd topp hiérarchie. Kon ñun ci loolu la ñu topp, di wax ne na ñëpp topp recommandation yooyu ci ni mu gën a. Ñu ngi déglu suñu président, di déglu suñuy leader, di déglu suñuy njiit, xam ni l'union fait la force, booloo mooy doole.
Kii defar ay vaccin Covid 19, maanaam ngir mbas mi ñu koy wax BioNTech, dafa daal wax ne mu ngay fexe ba daal di samp ay site, maanaam ay bërëb yoo xam ne dañ fay defaree ay vaccin ñeel paludisme ak tuberculose ca Rwanda ak Sénégal. Leexaleeg Angelina Gomis.
Sénégal ak Rwanda doon na dëkk yi nga xamante ne ñoom la société bi di biotechnologie daal di taamu ngir defar fa ay vaccin ngir xeex sibiru ak tuberculose. Directeur général biotech di Igor Saline moom daal dina ko confirmer niki tey ji ca réunion bi nga xamante ne président rwandais Paul Kagame, président sénégalais Macky Sall ak présidente commission Union européenne Ursula von der Leyen amaloon nañ ko tey ji ca Berlin. Moom may di directeur biotechnologie nag précisé wul kañ la production boobu di commencé. Directeur biotechnologie nag defoon na déclaration ca weeru sulet, bëggoon na développer vaccin ngir xeex paludisme, feebar bi nga xamante ne dafay faat ay doomi aadama fii ci Afrique. Site yooyu mu bëgg a def ci Sénégal ak Rwanda dinañ daal di jege centre de vaccination yi nga xamante ne Organisation mondiale de la santé ñoo ko fa teg. Lu ci mel ni Institut Pasteur bu Sénégal, moom dong ci Afrique mooy defar vaccin ngir xeex fièvre jaune. Mbootaay bi ëmb wàllu wérgu yaram ci àdduna wërngal képp, OMS, daal dina ko préqualifié. Ba tey ci Afrique, dëkk yi nga xamante ne ñoom ñooy defar ay vaccin matuñu sax 10, lu ci mel ni Égypte, Maroc, Sénégal, Afrique du Sud ak Tunisie. Ak gannaaw déclaration boobu nag, Union européenne nee na dina daal di soutenir yooyu les centres de production ñetti ci dëkk Afrique yi, Sénégal ak Afrique du Sud. Suñu sukkandikoo ci président Macky Sall, nee na bés bi doon na bés bu dul kenn dool fàtte, ndax combat la ngir am ci yooyu les vaccin. Ci jamono jooju nag, naataangoom rwandais di Paul Kagame moo ngi daal di rafetlu bile initiative ak vision biotechnologie bi nga xamante ne dañoo bëgg a installer production fii ci Afrique. Jamono ji nag, 1% vaccin yi nga xamante ne ñoo ngi koy utiliser fii ci Afrique, ci continent africain lañ ko daal di defaree. Loolu tax Union africaine bëgg na yëkkati boobule pourcentage ci 1% yóbbu ko ba ci 60% fii ak 2040.
RFM Sport.
Tàggat yaram dañ ci ànd ak El Hadj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Basket lañ koy dooree ak afro basket bay am ca Rwanda. Sénégal moom daal dinay am ticket bi koy may mu egg ca quart de finale yi. Loolu nag laata ñuy amal seenu ñetteelu ko jongante, ñoom gaynde yi daal dinañuy daan niki démb ñi di waa Sud Soudan 104 ci 75. Leeral yi ak kenn ci suñu ndaw ya ñu yabal foofa ca Kigali, di Malal Junior Diagne.
Sénégal daal dina qualifié ci quart de finale Afrobasket bi di amee fii ci Kigali. Loolee mi ngi am gannaaw ba Sénégal dooree Sud Soudan 104-75. Mu nekk match bu métti bu Sénégal jéggi baari 20 poñ yi, wante méttiwu na lool ci ñoom, ndax bu nu xoolee score bi ci poñ yi Sénégal encaissé, ñii di waa Sud Soudan jotas nañ caa dugal gën jaay yées 30 poñ yoo xam ni ay tir à trois points la. Rax ca dolli, Sud Soudanais yi nekkoon ci raquetu Sénégal bi, doon jël rebond offensif yi ba noppi doon ko dugalaat. Mu nekkoon nag jafe-jafe bu mag ci équipe bu Sénégal bi ci diirub match bi yépp. Sénégal mujjee woon wekku ci ñaari meneur yi mu amoon ci terrain bi, mu nekkoon Pierre Henry def match bu am solo, wante nekk itam kii di Branco Badio, moom daanaka sax mooy MVP match bi, ndax dugal na lu toll ci 22 poñ, joxe lu toll ci 20 ci ay passes décisives. Staffu Sénégal bi nag, ci njeexitalu jongante bi, soppi nañu ay pexe, indi ay yëf yu yees ngir rek mën a ndëxëñ pexe ñii di waa Sud Soudan ba génne ak ndam. Ndam bi nag, gannaaw ba ñu ko matalee, gaynde sénégalais yi mën nañoo dallu ci aser gi laata ñuy soobu seen jongante bu mujj ci pàcc bu njëkk bi, seen diggante Cameroun la nar a doon. Kigali, Malal Junior Diagne.
Gannaaw jongante bi, suñu beneen ndaw Soda Thiam daal dinay taataan réaction bu entraîneur national bu wàllu basket ci góor ñi, Boniface Ndong, rafetlu bu baax a baax xar kanam bi nga xam ni gaynde yi wane nañ ko ci bi jongante. Ñoom gayndey basket boobu sax, dibéer ji di ñëw bu 7 waxtu ci ngoon jotee la ñuy amal seen ñetteelu jongante, ñu war ko séq ak ñi di waa Cameroun ñi nga xam ni dañoo ñàkk seen ñaari jongante yu njëkk. Ñu changé bal, wax ci beneen discipline di wàllu football. Pape Matar Sarr moom xaatim na ab contrat ca Tottenham ci championnat bu Angleterre. Loolu nag, waa centre de formation bi nga xam ni ñoom ñoo ko tàggat di Génération Foot di ko rafetlu bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci directeur bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu jokkalante ga, transfert bi la muy wane rek moom mooy tàggatu qualité gi nga xam ni moom moo am ci boobu centre. Naam sax su fekkee ni ñoo ngi xaar lay ruusandi ci koppar ci wàllu transfert boobu. Talla Fall jokkoon nañu ak moom.
Biñ ko déggee aussi tamit, ñun ñëpp kontaan nañ ci, parce que dafa doon loo xam ne xëy na nit ñu bare dinañu yaakaar ne sax xëy na teel na pour moom, waaye dafay wane rek ne quand même boo xoolee ci liggéey bi ñuy def Génération Foot boobu ak léegi, que ne am na ci loo xam ne vraiment jar na ko. Parce que boo xoolee ci Sadio Mané bi nga xam ne moom moo demoon, nga gis ne 11 ans après, nga gis ne Génération Foot liggéey na ba mën a génneewaat beneen talent boo xam ne tey Sénégal yëpp ñu ciy kontaan. Loolu dafay wane liggéey bi nga xam ne techniciens yi ñu ngi koy def ci biir Génération Foot. Donc loolu moo me nekk challenge bi nga xam ne moom la président Madi Touré mës a am. Donc satisfaction bi ñuy njëkk am mooy au niveau des techniciens, wane nañ ne xale yi bu ñu leen jàppalee, mettre leen dans d'excellentes conditions, war nañu mën a indil vraiment satisfaction.
Beneen satisfaction bi di ci côté financier bi, ngeen di yaakaar retour d'investissement bi, prime de formation bi.
Waaw, loolu lu mën a nekk la, parce que loolu dafay nekk, parce que loolu du loo xam ne dafay nekk secret.
Kon xamagoo leen ñaata ngeen ci am.
Waaw, loolu xam nga tôt ou tard moom dinañ ko xam, parce que tout dépend ci montant bi, lan la ñu signé ak lan moo ci nekk ci bonus. Te bu boobaa li ci war dinañ ko jot, te loolu yàgg na, du doon lu bees.
Milieu de terrain bu sénégalais boobu xaatim ab contrat bu 6 at ak équipe bu Angleterre boobu di Tottenham. Kon nag dina fa nekkandi ba atum 2026. Waaye doomu Sénégal bi ci jamono ji day desandi ca Metz ba été bi di ñëw, ndax ci biir contrat bi dafa am ab prêt di abale bu benn at jëmle ci wàllu équipe bu France boobu. Beneenu transfert boo xam ne ni moom la ñuy waxtaanee di transfert bu Cristiano Ronaldo, mu jóge Juve dem fële ca Manchester United. Naam sax su fekkee ni doomu Portugal bi nga xam ni jël na juróomi yoon Ballon d'Or, ñu ngi ko doon xaar ca Manchester City. Lu waral boobu virement ba CR7 yegg ci Red Devils yi? Leeral yi ak Mamadou Oumar Ba.
12 at gannaaw ba mu jugee ca club ba, Cristiano Ronaldo dellu na officiellement Manchester United. Ci ay waxtu képp, Red Devils yi bouclé transfert boobu, transfert bi nga xam ni kenn seenu ko woon fii, ndaxte ñëpp dañ doon xaar Cristiano Ronaldo ca Manchester City gannaaw ñetti saison yu mu def ca Juventus Italie Serie A. Revirement situation bi nag, ñu bëri jàpp ni Alex Ferguson moo woo Cristiano Ronaldo téléphone aljuma ji ci suba ba waxtaan ak moom bu baax a baax. Loolu bokk na ci lu tax joueur bi choisir dellu ci clubam. Détail yu transfert CR7 nag, club bi communiqué wu ci, waaye li wóor ba wóor mooy média yu bëri accordé nañ ne Juventus dina laal 15 millions d'euros ci Transfert boobu, salaire joueur bi nga xam ni un an képp moo ko desewoon ca Juventus mën na dooree 25 jàpp 29 millions. Moo ne de moom 31 million la doon gagné ca Juventus de Turin. Équipe bi Ole Gunnar Solskjaer di entraîné def mercato bu baax a baax, ndaxte recruté nañ Jadon Sancho nekkoon Dortmund, Raphaël Varane di défenseur France nekkoon ca Real Madrid, ak tey ji Cristiano Ronaldo. Portugais bi sax ñëw aljuma ji après-midi ca Lisbonne di capitalu Portugal ngir waajal seen match éliminatoire Coupe du monde 2022. Moom nag mën na sax door ak Manchester United bu trêve internationale bi jeexee 11 ci weeru septembre, ñoom ak Newcastle.
Football ba tey ak jongante bi Sénégal war a séq ak Togo. Jongante boobu nag à huis clos lañ koy amale àllarba 1 fan ci weeru sàttumbar bu 7 waxtu ci ngoon jotee ca stade Lat Dior bu Thiès. Ci ab communiqué bu Fédération sénégalaise bu football di xamle ni waa CAF di Confédération africaine de football tere nañu teewaayu spectateurs yi ci terrain ba. Lool nag ngir méngoo ak protocole sanitaire yu mbas mi yi nga xam ni moom la waa CAF ak waa FIFA daal di tëral. Ci lu jëm nag ci wàllu jongante boobu nga xam ni mi ngi bokk ci bés bu njëkk bi ci éliminatoire zone Afrique Coupe du monde Qatar 2022, sélectionneur national bi di Aliou Cissé niki démb siiwal na listu 25 gaynde yi nga xam ni moom la ci fas yéene àndal. Football la ñuy jeexale ak yenn ci ay résultats ci ay championnat fële ca Europe. Ca France moom, démb ñi di waa Nantes, Lyon moom moo leen fekk si daan leen 1-0. Ca Allemagne ñuy amal ñetteelu ko bëccëg gi, Dortmund moom dafa duma ñi di waa Hoffenheim 3-2. Ca Italie moom, Udinese dafa noggutu noggutu gu rëy ñi di waa Venise 3-0. Hellas Vérone moom, Inter Milan moo ko fekk si daan ko 3-1. Ñu jeexale fële ca Espagne, Mallorca daal di daan Espanyol de Barcelone 1-0. Jamono jooju Valence duma duma yu metti moom it ñi di waa Alavés 3-0. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñuy yem ci xibaar yi tàggat yaram yi.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mohamed Talimou Ba.
Dal leen ak jaam. Jiyee am ci waaxu Saint-Louis, ñu laaj sama naataango yi lan moo xew. Sama naataango yi ne waaw, immigration clandestine, waaw, immigration clandestine, ndaxte am na ay candidat au départ yoo xamante ni 58 lañ woon. Ñoom ñëpp dañoo jëloon loojo gaal boo xamante ni daf leen di waroon yóbbu fële ci Espagne. Waaw, dafa kopp. Waaw, looloo am 46 nit kenn gisu leen. Waaw, kenn gisu leen. Benn néew gis nañ ko. Sama naataango ne police jot na sa éviter yeneen ñaari départ yoo xamante ni war.